Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag mooy Alaaji Serigne Baye, ah, bu Ndand, bu Kajoor, bu Looro, ah, doomu ndey Suur Seck. Tey ñu fekk ko fii Arène nationale ci combat bi nga xamante ne Ibulaay Production moom moo ko amal, dox ci Youssou Ndour ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Waaye nag ku ne xam na ne fan yi moom yaramam day tàng. Keroog dañuy gis yaram bi dafa tàng, mu am nu mu waxee ci biir stade bi. Nee na nag afa bari ñu ko woo, maanaam ñàkk ànd ak moom ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci ñaanal bi nga xamante ne ñaanal na ko Tapha Tine ndam. Waaye ku ne xam na ne tamit, ah, nit nit rek la mën a doon. Waaye balaa dara dama koy nuyu, bàyyi ko nuyu, mu nuyoo mbokk internet yi, su ko defee mu andi ay leeral ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko. Serigne Mor Mbaye wala Alaaji Serigne Mor Mbaye, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Waaleykum salaam, Lamine Seck, sama rakk, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu directeur bi ki nga xam ne mooy Ibrahima Faye Beuz, di sama xarit depuis Canada. Maa ngi ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yi Lutte TV ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, di wax ni Lamine.
Ak ci TNT bi.
Waaw, ci TNT bi, bu tàngee wala mu neex wala image yi leer wala reportage bi jaar yoon wala ngeen teg seen mbir ci yoon, da ngay seetaan li nga xam ne si macha Allah mooy Lutte TV, parce que lamb moom kon xam na ni bu ne lamb rek xel yëpp dina leen ci Lutte TV. Maa ngi lay seet baax.
Ok Serigne Mbaye, comme ni ma ko waxee keroog, dañu gis ni temps boobu ngay soog a jógee màkk sax, ñu gis nga ñëw ci Arène nationale. Ban combat la? Combat.
Rakku Tapha Tine bi moo doon bëri.
Waaw, kenn ci ay problème waroon a bëre. Keroog bi Tapha Tine ñëwee, nga rafetlu ñëw Tapha Tine ba ne ko gis naa ne say poulain ku ci bëre da nga ñëw ak lu mu tuuti tuuti tuuti, ba tax nga jëloon ay ñaan ñaanal ko pour Yàlla may ko ndam ci combat bi nga xamante ni moom la dëgmal, mu war a nekk le 12 novembre digganteem ak Eumeu Sène. Mu mel loolu noonu dafa mel ni am na ñoo xamante ni dañu jàpp ni njuumte la, ndax yaa njaboote ñëpp. Yan leeral nga mën a ànd ci loolu?
Nangu naa loolu, Mamadou Lamine, xanaa di tuub ci loolu, di ci jéggulu, waaye sañ naa di jullit ñaanal Tapha Tine, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñaanal Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñaanal Balla Gaye ak képp koo xam ne rek mbër nga tey takk ngem nekk ci làmb ji, Yàlla na ñëpp am jàmm. Loolu sañ naa ko ñaan, waaye sañu maa wax kenn Yàlla na nga am ndam, ndax xamul tax Eumeu Sène macha Allah sama frère la, waaye Tapha Tine sama frère la. Te comme ni nga ko waxee rek, comme ñun dañuy tranché di séddale, war noo féete fenn. Eumeu Sène bu doon teraanga kese la, Eumeu Sène jina ma teraanga. Bu doon teraanga kese la, Eumeu Sène defal na ma teraanga, parce que bi may yoree site internet bu Gaston Production, am na waa ñi nga xam ne ñooy fan si club Eumeu Sène doon ko sargal ca Gambie.
Waaw.
Ànd na ma ak Eumeu Sène ak Khady Trazat ak Pape Bouba.
Pape Bouba, waaw.
Sama rak, ñu dem Gambie def fa macha Allah lu mat une semaine ak la ñaan. Waaye wax dëgg Yàlla dara ñaaw. Eumeu Sène ñu ànd bokk dugg ci biir otom. Eumeu Sène ñu ànd mu dalal ma hôtel. Eumeu Sène ñu ànd teraanga bu nekk mu defal ma ko. Kon man du ma baadool, du ma fàtte démb Khady Trazar mi nga xam ne moo di jigéenam, di xaritam, di léppam. Suñu diggante maag moom, Lamine, yow doy nga ci seede.
Si.
Kon Eumeu Sène mën naa ni sax bu dee wax waxu mbokk, moom laa gën a jige parce que mooy sama mbokk ñeeño. Waaye Tapha Tine, dama waxaat lenn encore une fois, Lamine, ku sant lu doo sant Yàlla. Tapha Tine damay gis à tout moment bu ay rakam di bëre mu def déplacement ak dérangement. Rafetlu googu ma ko doon rafetlu nag, xëy na deret ji nekk ci moom muy tàng, deret jooju nekk ci Eumeu Sène muy tàng, deret ji nekk ci Balla Gaye muy tàng, deret jooju moo nekk ci man. Parce que nag bul fàtte ne Lamine, sama maam moo daan dax daxee gër mii ci pind bi ci kanam fal, waaye sama maam moo daan dax daxee gër mii fa kënu njëkk a tàkkee muy loora.
Ndax diggante Ndande ak Looro, dëkku Sowru Seck, Lamine Seck, ku ne xam na ni benn la. Kon deret jooju moo ma poussé rek xëy na ba ma wax peut-être xëy na loo xam ne waruma ko wax. Waaye maa ngi jéggulu képp koo xam ni supporteru Eumeu Sène nga, waaye di jéggulu képp koo xam ne si nga nekk ci ëxlu làmb. Di wax ni man moom Yàlla dafa dogal dootuma faral kenn ci làmb. Bu fekkoon far dafa am, mën naa ni sax Bombardier laa gën a jege, parce que moom ku ne xam na ni nit ku Yàlla baaxal la, sama diggante moom ku ne xam na ko.
Am ngeen ay relation.
Am nañ ay relation, mais du ma faral kenn. Wala Alioune Seye 2. Mais dootuma faral kenn ci làmb ci àdduna. Kama doon faral moom Yàlla dogal na daa tekki ngembam, muy ma Yaxya Jóob Yékini. Man kooku moo nekkoon sama mbër, moom laa leen supporté. Yàlla dogal na tekki na ngembam, dootuma faral mbër ci làmb ji. Sañ naa nag ku takk sa ngem boo taxee ma wax la lu baax, parce que doomu buur géwël laa. Wax lu baax Lamine moo ma yóbbu màkk, waaye lax wax lu baax moo tax nit ñi di ma teral, waaye wax lu baax moo tax ñu may xotti li jasineer, Lamine di ma may oto. Kon je ne dois plus à l'erreur. Maa ngi jégalu ñëpp.
Noo ko dundee affaire bi, bi nga ko waxee ak fan nga tolloon bi nga koy wax?
Xam nga nit ñi sax ñoo ma rappelé ni ma Serigne Mbaye da nga juum. Ma ni leen juum de Yàlla dong ko def. Ñu ni ma revoiraatal image. Mais Babacar sama frère la.
Déet, Babacar defut dara.
Maa ngi ñëw, yow Lamine.
Waaw.
Xam nga ni yow loolu doo ko def. Lamine, nit wax na ba tàyyi. Non, maa ngi ñëw.
Non, mais problème bi mooy Babacar defu dara.
Lamine, da ngaa bëgg lu baax. Mais di nga ma déglu ma wax de. Yow Lamine, nit def na erreur ba tàyyi nga dugg si sa studio dagg lu ñaaw sànni ko. Babacar man frère am laa.
Mais Babacar du
Waaw, maa ngi ñëw. Daf ni ma Serigne Mbaye la leen Eumeu Sène def. Foofu sax dama ni tekk, parce que dama ni mais Babacar mii lan la bëgg a wax? Mais Eumeu Sène lan la may def? Man Eumeu Sène mënu maa def dara lu extraordinaire. Eumeu Sène mënu maa taxaw ni waaw ba pare ma ñu ko ni déedéet. Eumeu Sène daf ma defal teraanga, ñu ànd Gàmbi man ak moom ñu toj ko def fa lu extraordinaire. Kon Eumeu Sène sama frère la. Lac Rose këram ma dem fa ñu séq ay teraanga man ak moom mbaaw. Encore une fois, Eumeu Sène séquñu dara lu dul jàmm ak salaam. Balla Gaye sequñu dara lu jàmm. Ku ma ci dajal damay kafante ak yow ree, wax la lu baax ba ma mënee teral nga teral, parce que géwël laa. Wax géer géwël lu mu yàgg-yàgg ci may ma xaalis lay mujj. Lamine.
Waaw.
Jean doomu ndey jameekee, loolu nga loolu mu ma def muy Babacar naqari na ma ba ca kanamu Yàlla.
Mais Babacar deful dara.
Waaye nag jégal naa ko.
Sa yaram a tàngoor rek.
Parce que nag sama frère la.
Waaw.
Sama xarit Lamine. Nañu àndandoo defar làmb. Lamine, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lii Balla Gaye def bërki dem dama ko rafetlu. Balla Gaye gis naa ni Youssou Ndour.
Waaw.
Mooy bëre tey.
Waaw.
Mais Balla Gaye di ko gunge fi nga xam te mooy école de lutte bi.
Waaw waaw.
Def taxawaay bu Am solo.
am solo.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Loolu noonu dama ci fier, dama ci kontaan, parce que ñoom ñooy kennu làmb, ñoom ñoo war a jàppale làmb, waaye ñoom ñoo war a soqali làmb. Loolu moo waxoon ci Tapha Tine ni ko taxawaay bi nga taxaw ni ba ñaanal ko, loolu laay ñaanal Balla Gaye. Balla Gaye yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci taxawaay bi mu taxawal rakkam. Waaye Eumeu Sène mi nga xam ne si mooy bëri Tapha Tine, yàlla na ko Yàlla may jàmm. Lamine.
Waaw, am pourtant am nag bu booy bëri day bëri day ñëw de.
Non, Eumeu Eumeu kenn du moom.
moom problème yëpp. Waaw.
Yàlla mi ma tim sedd na ko. Li naan ku ci omelette ku ne toj ñan yàq nga cuuj.
Waaw.
Lamine, man ba may wax Tapha Tine loolu ciblé wu ma benn mbër, defuma kenn comme cible, aw ma kenn xaar ma Yàlla, aw ma kenn règlement de compte, ñëpp samay xarit la. Daraja yonent bi Lamine, man je suis tellement généreux. Man ni ma mel nii, li ma sol nii mu weex, boo daggoon sama foi bi loolu moo ci nekk. Man xol bu sell laa yor, yéenuma kenn lu bon, ñëpp jàmm laa leen yéen. Waaye nag bu Yàlla defee jàmm, bëgg naa réew mii bu nu bàyyi bu nu dëppee nii, Mamadou Lamine Diallo jël réew mi nekk président de la République. Parce que gis naa ne moo ma teral, moo ma yóbbu Màkka. Tey bu far doon am sax Mamadou Lamine Diallo laay faral.
Bu Mais nag temps yi li ngeen def ay kii ay penalty bari na de.
parce que mooy sama mbër.
Yéen daal da ngeen foog ni yéen.
Mais kan moo fi def penalty?
Lu leen neex rek war a Ah, mais yéen pour géwél yi da ngeen foog ni yéen daal lu leen neex wax, lu leen neex wax, lu leen neex wax.
Kan moo fi def penalty? Lamine, keneen kan moo fi def penalty?
Ah, bari na de, bari na de.
Yéen it journalistes yi. Li wér te wóor mooy ku fi dugg yéen a ko dugal.
Ah, seen penalty yi bari na temps yi de.
Mais ban penalty lañ fi def?
Ah, penalty yi bari na de.
Bu fekkee daal loolu ma wax ni Tapha Tine yàlla na ko Yàlla may ndam, moo tax kenn ku ci nekk sa tension di jóg. Walay maa ngi ciy jégalu. Léegi sañ naa ñaanal Tapha Tine, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tapha Tine yàlla na Yàlla may ko fa lu gudd, may ko wér gi yaram ba mu mën a tette ay rakam. Noonu ma ko ñaanalee, noonu laa ko ñaanalee ténor yëpp nekk ci làmb. Waaye ñaanal ko Bira Sène président CNG, ñaanal ko Tabaski Fambo ñu ci Dagana su nekk targan Gaston Xaali Mbeng.
Ah.
Yàlla na nga jóg ak jàmm.
Amin yaa rabbi.
Gaston Xaali Mbeng, yàlla na nga jóg ak jàmm. Waaye makan yàlla nga àggaleeg sa sago.
Amin, amin.
Maa ngi ñaan Yàlla bis bii Ibou Laye naal. Man fàttewuma kenn, Kanji production sama xarit la. Borom ETDR. Sambay Fall, Mor Mbaye. Bakary Yaram Aar.
Waaw.
Barke Seydina.
Lamb yow, lamb. Lambay sa xarit.
Kan mooy sama xarit?
Waa ne lamb, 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 lamb la.
Lambay sama xarit.
Waaw.
Lamine, man awma kenn xarit. Yow Lamine, yow Lamine, lu ma neex laa lay wax.
Waaw.
Lamine, dama jekk ba jàgg yow dama lay woo 3 heures du matin, dama Lamine heure bu nekk dama la koy yee. Parce que tu es mon frère de sang. Parce que bu dul dara sama giiru juddu nga.
Ndax wax naa leen ne la Looro ak Ndande ñoo jëlooy tool. Te sa maam dëkk ba kënu njëkk a tàkkee fa la dëkk. Sama maama daan daxee garmi ca kadd ga ca Looro. Kon yow Lamine, jàpp naa ni ni nga mel ci làmb ba amoo fekk kenn xar ma yàlla. Babacar mel noonu ba amu fekk kenn xar ma yàlla, man noonu laa mel ci làmb ba amoo ci fekk kenn xar ma yàlla. Maa ngi nuyu jeune reporter yëpp, ñoom moo daan sans frontière.
Waa ana maître.
Sa xarit. Sa frère, surtout Moussa Bour déggan code bi. Kooku Moussa Bour déggan ko code rek mooy maam.
Maître nee na Maître nee na Lutte TV rek lay topp.
muy sama compagnon de guerre. Lutte, waxuma la Lutte TV lay topp, mais daf ne ma Lamine dama ko estimé.
Ndeysaan.
Parce que xale bi, il a de bon talent. Waxuma la de bon talent, mais dafa am personnalité.
Ndeysaan.
Lii laa dégg, barke Seydina Mohamed, mu di ko seede ci yow. Te nag wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lamine, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Jégaluwaat askan wi, rawatina waa ahlu lamb, rawatina ñi dëkk Pikine, parce que man lu mu guddi guddi Pikine laay fanaan.
Ah, Pikine nga dëkk?
Lamine, Pikine laa dëkk. Pikine laa dëkk. Eumeu Sène, fan yii nii dinaa la seet si sa kër. Ñu toog waxtaan.
Léegi foog ñu dem fa.
Lamine, dañuy dem ci Eumeu Sène.
Waaw, léegi loolu mbayal ma coordonné ko.
Coordonné loolu Lamine, ñu dem ci Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène, c'est mon frère.
De sang.
Barke Seydina Mohamed, de sang.
Waaw, yéen a bokk ngéwél gi.
Waxuma la bokk ngéwél gi, surtout Samba Xoyaan boobu. Kooku kum bokkal jibi dina la. Eumeu Sène garmi la, Eumeu Sène jàmbaar la, waaye Eumeu Sène moo yor drapeau Pikine di ko yëkkati ci kaw. Te nag man Lamine, Pikine lay yeewoo.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njago Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay, jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaat ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc Goro Sok, Talfa Damsen, Guy gi Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.